Loolu nag lu tax tam mu am solo mooy ba tey réew mënta soxaliku te waa réew ma teguñu seen tànk ci seeni xalaatiinu bopp ak seen ngëm-ngëmi bopp. Bokk na ci li gàllankoor Sénégal ak réew yu bari ci sama gisin, dañuy jéem a développé ci xalaatiin yoo xam ne du suñu xalaatu bopp. Fi mu ne nii Sénégal loolu moo fi am, système politique beeg économique. Boo xoolee dëgg-dëgg li nga xam ni dafa sukkandiku ci suñu xalaatiin ak li fi mag ñu baax ñu bàyyi bariwul bariwul. Dama koy wax lu bari ci téere bi, waaye am na fu ma koy waxee ne ñun fi mu ne nii boo xoolee suñu système politique bi, ndax kenn mënu wax développement te war a wax système politique, ndax état moo jiitu ci développement réew. Waaye système politique bi ci boppam fi mu tege tegewul ci base yi dëppook ñun suñu histoire ñun Sénégal, muy suñu li ñu gëm, muy ngëm-ngëmu diine ak li fi mag ñu baax ñu bàyyee. Ndax lu tax ma wax loolu, système politique bi ñu am, boo xoolee historiquement, mooy ci taarix, mi nga sukkandikoo, gën naa sori lool, waaye ci lu gàtt, ci révolution boobu daan révolution française boobu. Boo xoolee suñu loi yi yëpp foofu la jógee. Waaye révolution française, ñun ñu ngi ñun suñu histoire ba léegi ñu ngi dund histoire jàmbur, ndax révolution française histoire France la. France ñoom ñoo amoon seen i nitu diine, seen i buur ak lëkkaloo noot askan wi ñu fetteer. Kon ñoom seen histoire la, kon ñoom normal na ci seen histoire ñu créé système buy fanq loolu. Waaye ñun dañoo indil Sénégal système boo xam ne ci histoire jàmbur la jóge, bëgg ñu koo tegal ne nag système boobu moo ñuy développé. Loolu nag moo ñu jafe-jafe. Moo tax ci téere bi maa ngi ciy wax naan ndax ñun amuñu révolution. Ñun man da ngay révolution française, waaye man damaa jàpp ne Sénégal am na révolution, révolution de Mbàkke Kajoor. Mais sëñ bi, loolu révolution la. Ama assasine li sëñ Touba def, loolu révolution la. Leneen dañ naan siècle des lumières, muy masalan ba tey xalaat yi ñu tënk àdduna nii yépp, ay droit de l'homme yu bari yi ñu naan siècle des lumières la jóge. Muy masalan daa amoon ay jamono, ay 16e siècle, ay borom xam-xami tubaab yu mag, ay ñu mel ni Voltaire, ay Jean-Jacques Rousseau, bind ay téere di soppi xalaat yi nu doomu aadama yi, ba ñoom dañoo gis ni loolu moom maanaam ak nuur, maanaam leer dëgg-dëgg ci jamono yooyu la fenk ci ñoom seen gox, nga xam ñoom moo leen xamal, moo leen génn ci lëndëm, tàbbi leen ci leer, mooy siècle de lumière. Boo xoolee ñun Sénégal, boo na suñu borom xam-xam ay intellectuel lañ leen di wooye, ñoo xam ni ba tey seen waxin ci siècle de lumière boobu la ñuy dellu. Boo ko xoolee, boo xamee histoire, nga xam ne ñii bu ñuy wax dañ lay citer ay Voltaire, ay nangam ak nangam. Waaye ñun Sénégal, est-ce que amuñu siècle sénégalais des lumières? Xarnu bi nga xam ne ci la Serigne Touba ñëw, El Hadj Malick ci la ñëw, ci la mag ñu baax ñëpp ñëw, ndax loolu du siècle de lumière sénégalais? Kon loolu dafa mel ni bañ naan ay développement nii, balaa ñu koy wax dañoo war a xool fan lañ koy teg. Waaye bu fekkee base bi ñu ko teg dafa faussé, du dara. Ndax ñoom lu tax ñu mën a développer ci fànn bi leen ñor, dañ koo teg ci seen xalaat yi dëppoo seen dundin ak seen taarix. Américains yi li ñu développé nii dañ koo teg ci seen taarix bopp, l'esprit pionnier américain ak yeneen xalaatin yoo xam ne seen xalaatinu bopp la, donte nag dinañ jéggaani di ci dolli, waaye seen xalaatinu bopp la. Boo demee Chine, seen xalaatinu bopp la ñu jël togg ko, ay confucianisme, ay yooyu, boole ko yeneen yu jóge Occident feneen développé. Nga dem Japon noonu. Waaye ñun boo mel ni dañoo am ñaari système parallèle, muy ñun ni ñuy dundee nii, murid geeg diine ji, ak beneen système boo xam ni ay xalaatin tubaab la. Boo xoolee jaxasoo yi am yëpp ci diggante diine ak politique, loolu la ko war a xam naa du ma ko mën a guddal. Kon ci gàttal, yoonu murid am na ay potentialité yoo xam ni yu am doole la. Bokk na ci kon nangoo liggéey, bokk na ci tënku ci genn kàddu. Loolu lu leen may doole la. Murid yi fi mu ne nii, àndandoo gi ñu àndandoo noonu ci genn kàddu, donte dina am léeg-léeg ay jafe-jafe, loolu dëgg-dëgg kuréel bu ko am wala réew mu ko am, sa soqaliku mën naa gaaw. Masalan dama koy wax ci téere bi ba tey, ndax fi mu ne da ngay dégg ñu naan sénégalais yi dañoo ñàkk yar, mooy l'indiscipline des sénégalais. Sénégalais yi dañoo bëgg lu yomb, sénégalais yi nangam, ñun ñëpp dañ koy waxandoo suñu biir. Waaye man dafa fekk ni bu loolu amee, dafa fekk système bii ñu tegal moo dëppoowul ak suñu dundin rek. Ndax système bi am muy état, système étatique bi wala la république bi am ni ñu koy dundee bokk dëppoowul ak suñu yëg-yëg. Ñun système bi dañ ciy adapté wu rek, luñ ci mën a am am ko ci, waaye dëgg-dëgg du suñu système bopp, ndax créé wuñ ko. Lu lay won ne la sénégalais yooyu ñuy wax, bu ñu amoon système bu dëppoo seen dundin, du ñu doxalee ni ñuy doxalee. Sénégalais yi, boo demee Xelkom fekk leen ñu nekk ca tool ya, koo xam ne da ngay am sa liggéey bàyyi ko fa, liggéey boo xam ne bis bu nekk da nga ci am nangam ci lim bu takku, bàyyi fa lépp dem ci àll bi futteeku, nekk ci àll bi di sonn, di ñaq, di tumranke, liggéey yoo xam ne waroon na jël ay weer ñu def ko ci diir bu gàtt, di jaayante. Mais ñooñu bu fekkoon ne réew mi système politique bi ñu am, fekkoon état bi ni Sénégalais yi gëmee Xelkom, gëm ko jumaay Touba, gëm ko leneen, noonu lañ gëmee Sénégal, mais kon réew mi weesu na fi. Kon dafa mel ni problème de système la déjà.
Kon murid yi am nañu capacité de mobilisation, mooy bu leen dara ñoree dañuy farlu taxaw ci. Am nañ tam capacité d'initiative, mooy lan? Mooy gëm nañ seen bopp bay am seeni projet yi bopp. Masalan, waa daaru bi ñuy taxawal jumaa ji, soxlawuñ ci ndigalu kenn, dañoo xëy ne war nañ koy taxawal jumaa yi borom daaru, jël seen alal def ci, jël seen pëstef def ci, ba taxawal ko ba mu mel nii. Raay bi noonu lañ ko defee. Benn jëmm ju indi raay jëlee ko dëkk ba dëkk ci Afrique, ci sëñ Manu Sall ko ma sa gisee. Jumaa ji dëkku Touba, nga xam ne kon projet yi def yëpp, murid yi seeni projet yi bopp la, mooy ñoo koy xalaatal seen bopp, jël seen alalu bopp def ko ci. Loolu nag ku ne xam na ne développement réew loolu la soxla, ndax Afrique ak Sénégal lan moo ko gàllankoor mooy dépendance ci yeneen réew yi. Ñu masal fi mu ne ni ñun jàpp nañ ni bu ñu bailleurs de fonds yi joxul dara rek du ñu dem. Mais bu fekkee ni waa daaru gëmee seen bopp ba taxawal jumaa ji, Sénégal yëpp gëmee nañ noonu Sénégal ba gëm ni seen alalu bopp la ñu war a tabaxee Sénégal, kon Sénégal weesu na fi. Kon développement boobu murid yi am nañ esprit bi, kon loolu lu am solo la. Beneen critère tam ci développement ba tey ci économie, ci yeneen fànn yi, waaye économie laay gën a insister fii, mooy fi mu ne nii émigration lu ci ëpp ay murid lañ fi mu ne nii ñu nekk ci bitim réew. Te borom xam-xam yi seetlu nañ ni li ñuy dugal ci xaalis ci Sénégal at mu nekk mu ëpp sax li fi yeneen réew yi dugal. Nga xam ni kon transfert d'argent yooyu, loolu rek li mu mën a def ci réew lu jafe la. Te seetlu nañ ni murid yi ñoo ci ëpp. Li ci des nag mooy investissement yooyu fi mu ne nii dëgg-dëgg ni ñu ko war a defee ci li ñuy wax investissement productif, muy di defar ay, di soqali ay emploi, amagul. Loolu leneen la. Waaye kon ci gàttal daal am nañ potentiel ci bu murid yi nosoo woon, nose woon dëgg-dëgg, ñu mën a bokk ci ñuy suqali réew mi. Am na yeneen yu bari bari, waaye xam naa jaruma ciy guddal comme que waxtu yi mu ngi dem. Kon daal ci gàttal, murid yi bari nañ ay jagle yoo xam ni man gis naa ni bu fekkoon ni nose nañ ko ni ñu ko war a nose, généraliser ko, muy tasaare ko, du tee ku nekk la nga doon nga doon ko. Loolu parenthèse la, ndax buñ ne dañuy jëfandikoo xalaatiinu muridiya ngir développer Sénégal, ci saa si xam ñor ñuy tiit na ah xanaa kon murid dañoo bëgg un état murid wala dañoo bëgg moom réew mi. Déedéet, ndax boo xoolee taarix di nga gis dëkk yoo xam ni xalaat yi leen suqali ci wàllu économie sax ci diine la suqali ko. Masala boo demee Angleterre, le calvinisme muy wàllu benn pàcc la ci diine nasaraaniya yoo xam ni ñoom dañoo am seen xalaat ci wàllu économie, te ci la Angleterre jëlee xalaat yu bari ba soqali réew mi. Te pourtant boo demee Angleterre di nga fa gis ay jullit, ay protestant, ay chrétien, waaye ñoom ñëpp nangu nañ système boobu basé wu ci calvinisme. Kon maanaam jël ci xalaatiinu Sëñ Tuubaa wala jël ci xalaati murid bi ngir soxali réew mi tekkiwul ni par force ñenn ñëpp dañuy def murid, tekkiwul loolu. Kon te sax li am mooy ñiy bañ loolu ba boo leen ne xalaatu Sëñ Tuubaa dañ naan déedéet, laïcité, laïcité lañ lay wax, dañ naan la yooyu yëpp ci piège la bokk rek, ndax boo jëlee ci murid yi lu tax doo jël ci ñeneen ñi, te fekk taqale googu ñu am sax amul taqale ko ci am, ndax mag ñi boo demee ci si di ñuy jàngale wuute ko bu tax ñu sax nekku fa. Loolu ñoom ñoo ñu ko fi indi rek. Waaye ñi nangu loolu pourtant nangu nañ ñu jëlee ci xalaat ñoo xam ne sax duñ ay jullit. Kon laïcité bi fan la nekk? Nanguwuñu ñu jël xalaat ci Sëñ Tuubaa ngir soqale réew mi, nanguwuñu ñu jël ko ci Sëñ El Hadj Malick wala keneen. Ah, boo ko jëlee ñu ne bu ñu ko defee ci murid dañ ko def ci Tijaan nangam ak nangam. Pourtant nangu nañ ñu jëlee xalaat yi ci ñoo xam ne ay jullit di ko fi appliquer. Kon loolu doy waar la. Kon loolu ci jagle yi nañ yamandi foofu. Ñu xool nag léegi fi ñuy mujjalee mooy bu fekkee ni murid yi kon am nañ ay jagle yu am solo yoo xam ni Yàlla defal na leen ko, muy nangoo liggéey, danga ko ci genn kàddu, di def seeni naalu bopp, di farlu ci yu baree bari. Lu tax nag loolu ba tey soqalewul réew mi, wala soqalewul sax murid bi mu ko war a soqalee? Man loolu damaa gis ne bari na ay sabab, waaye boo ko mën nga koo xaajale ci ñaar. Benn bi mooy sabab bi ci bitti la jóge, benn bi ci biir la jóge. Sabab bi jóge ci bitti mooy murid yi am na ñoo xam ne dañ leen a ragal, wala dañ leen xam lu ñu tiit ci ñoom, wala boog am nañ gisin boo xam ni ni ñu gisee murid yi dëppoowul ak ni ñu leen war a gisee, muy gisin bu xaw a ñaaw. Ndax ñu bari jàpp nañ ni murid moom mooy ko amul xam-xam, ku tilim, ku xamul li muy def, daanaka fonkul jaamu Yàlla. Ñu bari gisin boobu lañ am ci murid. Loolu it ay sabab ko andi, xam naa du jar ma ciy guddal. Gisin boobu nag am na tam ñeneen ñoo xam ni ragal la, ragal ñoo jàpp ne murid yi bu ñu leen bàyyee ñu dem dañuy moom réew mi, dañuy moom nangam ak i nangam, kon faaw ñu xeex leen ba loolu dañ ko am.
Kon loolu yëpp nag, ñaari sabab li muy indi mooy am na ñoo xam ne dañuy xeex murid yi ngir dëgg-dëgg ni seen xalaat ak seen doxalin war a am impact ci développement réew mi ci fànn yi amu ko. Xeex bi bari na léeg-léeg ci wàllu média yi nga ko ciy gis, ndax bari na yàq ñuy gis ci média yi di fésal murid yi gën a ñàkk pësteef wala nekk ñu ci leen war, bañ a wane murid yi nekk li ñuy def. Loolu du lu tëm nii rek am. Am na ay sabab wax yu xaw a xóot, am na ay lobby ak yu doy waar, xam naa yor ma ciy guddal. Kon am na ñoo xam ni gisin ñu am ci murid yi moo ñaaw ba ñu leen di xeex ci anam loolu nag. Bi fi Sëñ Tuubaa nekkee ba léegi, Sëñ Tuubaa li ko génne mag ñeeg yooyu yëpp dafay mës a am, te ba tey dafay am. Loolu ni mu amee ci islam la amee ci yoon mu, ndax yoon mu moom du leen lu lislaam. Kon benn loolu mooy benn sabab bi gàllankoor lu tax développement bi war a am dëgg-dëgg am na. Beneen sabab bi nag ci ñun la, ci ñun murid, ci suñu bopp, ci suñu biir. Loolu nag mënees na ko tam teqal tam ci ñaari fànn ci sama gisee, ñaar wala sax ñett. Benn bi, benn sabab bi ci wet ñàkk xam la, ñàkk xam. Bari na ñoo xam ni ñu ngi ci biir yoonu murid, bëgg lu baax lépp, waaye xam gi ñu war a xam li Sëñ Tuubaa bëgg ak li mu bañ ak ni ñu war a doxalee dafa des, ba nga xam ne ñoom seen doxalin day gàllankoor ni yoon wi waree jëm ci kanam ak ni Sénégal waree jëm ci kanam ak ni yoonu murid waree soxali Sénégal, ndax seeni jëfin day safaanoog li Sëñ Tuubaa bëggoon, projet de Sëñ Tuubaa. Daa nag ñooñu ci ñàkk xam la. Am na ci ñoo xam ni du ñàkk xam, waaye topp bakkan moo ko andi. Ni mu amee ci réew yépp, ci kuréel yépp, kuréel boo dem am na ñu baax, ñu dëggu, ñu xam. Ni mu amee tam ñu ñàkk xam wala ñu topp seen bakkan. Am na ñoo xam ne kon ci seen intérêt yi bopp ci biir yoonu murid wala seen li nga xam ne ñoom moo leen gën a yitteel, ci la ñuy dox doxalin woo xam ne dañuy xaw a sacrifier.